Ma gën a jéem a dem féexlu ci biti, ndax xam naa fi mu toll nii bëccëg bi néeg yi day tàng jër, biti gaay tane. Waaw. Ah, xanaa doo ma ne Xadisa lalagul sama basan bi léegi de. Maa ngi nii gaddu sama ngege ñaay pour ñëw tëdd nii féexlu. Xadisa, te man lu mu ci jaaxal léegi, gone léegi benn kaddu rek du tax ñu wuyu. Waa Xadisa, ma ne yot ma sama basan gi foofu. Ma wéeroo gum nii sax, xam naa ne fu mu toll nii.
Mais papa, lan la dangay woote rek, toujours woote woote? Man maa fàtte woon sa waroon naa la sa basan gi, xaw ma woon.
Damaa bëgg nag nga boole ko sa emploi du temps.
Maa fàtte woon.
Bu tisbaar jotee ñëw lalal ma sama basan fii, te xam damay gën a nekk yi day tàng, ma mën a féexlu fii. Waaw, noonu baax na.
Lalal naa la ko.
Ah, ñu fi yëpp di ma déranger fu mu toll nii, xam naa ne tey moom, waaw, baax na rek.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, nijaay, xanaa kër gi nekkoo fi woon?
Santaas de fu mu toll nii moom.
Ah, waaw, moo taxit de.
Ana fi nga demoon, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm bu baax, sant Yàlla.
Waaw, noonu baax na.
Ana xale yi nag, nijaay?
Xale yi daa mel ni ñoo ngi woon ci biir de, romb guñ ma fii de, waaye xam naa for naa ay bët de.
Ah.
Waaw.
Mu ne daa romb yit de, ndax sañ nga ko.
Yaakaaruma ko daal, yeggal ci biir nga xool. Sénégal moom jàpp nañ ne ñoom jaamu Yàlla yëpp weeru koor kese la. Fu mu toll nii gaa yi génnee ñi génnee nañ denc yu yàgg yi. Koo ci romb mu gàddu kurus di xaala laaw xaala laaw may dee nag. Buñ demee ci jumaa ji rek ba Oustaz Souleymane ne nañ def lixlaas, sëñ ñi ngi tee ko jàpp ko lixlaas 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 11 yoon rek, foog ne loolu àdduna xulu wallaahu baax sax duñ ko mun, waaye noonu dina baax. Man daal xam naa ne weeri koor jumaa yi fees, ñu ne naafi la. Bu koor gi jeexee kenn ku ci nekk delluwaat ci jaaxaan. Waaw, ma ne weeru koor kese du jaamu Yàlla.
Nañ suuf bi de, wante sama xel mu ngi si mburu bi de. Waroon yoroo foofu 20 dërëm la nga ma dem jënd fa mburu.
Ku ma wax man yoruma dërëm, lu ma ndogoo sax awuma ko. Maa ngi fekk biteelu bi saab daal ba saab bu ndogu jotee.
Ñi ngi bisaab moom, bisaab moom munul.
Moo ngi nii, bu ndogu jotee mën naa la cee may.
Ah, ñi ngi foog Ñi ngi foog ma am mburu.
Waaye yoruma xaalis. Fa laa jëlee xaalis? Yoruma xaalis waaye. Ah.
Kon baax Waaye ñu lakkal ñi dem.
yow loo bëgg? Ah, yorum.
Xale yi namoon naa leen. Yaay
Ah, yoruma 20 dërëm moo tax. Ah, mooy loolu. Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ah, gone gi.
Waaye ñi ngi doxal ñu dem ñi ngi.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma réglé lii.
Looy réglé di ñi ngi? Ñi ngi yow mun yow ñi ngi man jaaxal nga ma di ñi ngi.
Gone gi na nga def? Am si jàmm baax. Yow foo dëkk yow? Côté gi ci koñ bi. Noo tudd? Ames, yow neex nga ma de, ci koor lañ ne, waaye yow fa ma neex trop. Ah, yow. Hey, am jox ma sa numéro. Yow balaa sama àndandoo gi di xam li may def. Nëbbal téléphone bi nag, nëbbu ko de.
Def naa numéro baa ngi ci biir.
Ah, léegi xaaral ma jox la loo ndogo.
Eh papa, loolu duma ko laal.
Eh Xemes.
Non, duma ko laal.
Foog ma jox la loo ndogo. Xale bi le doom danga maa neex trop, ci koor laa ne waaye danga ma neex. Am ndogu ci.
Yow kay léegi xam nga loo war a def.
Ah.
Dangay jaar kër ga après ñu ndogu.
Maa ngi ñëw tey, damay sëñ Jon du ma gis.
Ma defal la ndogu bu baax rek.
Maa ngi ñëw sa kër.
Waaw, maa ngi lay
Maa ngi ñëw, damaa bëgg a siis kii sëñ Kumax laa bëgg a siis.
Incha Allah.
Danaa ko lijjante, ma ñëw sa kër, dinaa ñëw.
Ah, waaye tey journée bi neex na de, génn nii rek.
Waaw, tey moom dina uteeg dëmb moom. Dëmb moom ndogu célibataire dëgg laa ndogu.
Waaw nijaay.
Ah, soxna Ndeye.
Waaw, naka koor gi temps yi nag ak ndogu li?
Ah, fu mu toll nii de sama caat bi moom moo nga doon gérer.
Ah, kon yaa ngi doon toppatoo sa papa daal.
Waaw, xanaa lenn rek moo ci naqari de.
Waaw.
Mooy sama ñaari natt yi.
Yan nattu yooyu?
Sëñ ñing ak sëñ kuma.
Ñu ngi koy ñoo baaloo ba pare tiit bi bëgg a ñëw fii.
Ñoom daal daa mel ni.
Waaw.
Bu ñuy naan allahuma laka avant ñu yegg sumtu bi sax.
Waaw.
Ñu yegg.
Ci Yàlla.
Affaire yi moom waaye nag sant Yàlla.
Sant Yàlla nag bu ma demoon sax am na lu ma xaw a indaale fii. Moo xam naa nag ndogu bi temps yi gën a neex rek. Waaw. Xaw la see jàppale tuuti.
Ah waaye yow tamit lii moom bëri na di.
Waaw, teel si lii rek.
Bëggee xaalis yow faa xaalis bi nga kontaan.
Teel si loolu rek.
Maa di ma sédd ko.
Yow moom xanaa ma jox la nii rek nga am loo ci. Waaw, lii moom xam naa dina baax, xam nga yow moom dama laa tuddee sama yaay moo tax daal moom waaw.
Waaw, sama taaw baa sama taawu góor bi.
Waaw, maa ngi.
Namoon naa la nag. Naka koor gi?
Te xam nga ne kii du woor.
Eh, bari sama taawu sama taawu góor ma yaree ko woor.
Kii xamee woo ko woor. Du Kii moom duy woor.
Man daal ñaari kaddu rek laa ciy jox de. Du gudd du gàtt. Mooy xam nga ne kii bu baaxoon lii nga ma indil nii moom moo koy indi. Ndax ba may mën dama ko doon def tuddee leen ay tur yu baax, dugal leen fi ma leen war a dugal, jox leen jàng alxuraan, buñ jàngul école dem ci alxuraan bi. Mais gis nga fu mu toll nii lan moo ñu mën a leer ne moom daa war, lan moo ñu leer nelaw ba ay tisibaar nga gën a fii.
Ah, day dàq koor gi nag nijaay.
Ah, dàq koor mooy lan? Xëdd tëdd yeewu ndog.
Sama yaay moom dañu wax mu faral ko, sama yaay da koy faral rek te xam nga ne.
Ah, kii daal Kii mooy sama taaw.
Lu ma ci wax.
Waaw, bagage yi naka ñu koy jëli?
Naaj bi dafa tàng de.
Maaleykum salaam. Waaye moom gëj nañ laa gis di.
Après am na
Mbaa jàmm? Ah, lu xew ba temps yi ñëwoo?
Jàng bi rek.
Temps yi sa reer bi yëpp fii lañ, sa reer bi fii lañ koy bàyyi.
Am taw foofu.
Ah.
Loolu du ma ci wax.
Léegi nag comme que weeru koor gi ñëw na. Ah, bu tamit jotee wala aba may ma ma wax, bu tamit jotee wala balaa tamit di waaye jot nga indi sa pot soo ndogoo ba pare ma defal la sa reer nga yóbbu seen daara. Ba yaa ngi jàng bu baax.
Sama yaay moom bu waanee dégg ko mu naan ko ba tey wane ne am.
Yéen lu tax ngeen seytaane yéen?
Daa waane yaay.
Kii maa ko ñuus léegi xam nga.
Non, eh, bu ñu.
Ah, man ne ñaari kat rek laa ci yokk. Ñii nag yaree ma la ko boo ko réagir dina ma jaaxal lool.
Ah yow papa nag kii yow démb sa jooy yi fii na nga ko fàtte.
Mais xam nga ni ñii nii Yàlla da
Nijaay jooy na.
Tey ba tey ngay wax.
Mais am na lu ma la war a kaa.
Mais ñii Yàlla da leen nattu.
Lu mel noonu kaay ñu waxtaan ñu ñaar.
Ñii Yàlla da leen
Ñu mel noonu, ñu mel noonu.
Bu ko yàqamti.
Ñii Yàlla da leen nattu.
Ko kaa barke borom daaru.
Ci mbet lu ci bëri ci mbett bi la leen di fekk. Mu néew ko lu bëri luñ ci am rek bu ñëwee ñu bokk kook ñoom, lu ci des ñun ñu dindi ko.
Démb kat daa am ñu def sees ngay jooy.
Ah, xam nga ne nag man ndoggu ñaari ponkulum góor daa neexul ñu xam nga kii bu doonee benn mburu la sax ñu daggoo ko ñu jox ko lu ci des ñu bokkoo ko ci loolu laa leen yar
Xaajoo leen jàngal.
Waaw, ndax weeru koor nag social da cee bokk. Yaa ngi nii gis nga.
Waaye nijaay man déglu sama doom bu góor bi daa am lu ma war a wax.
Waxuma loolu, ñii dañuy man damay woor ba ngoon jot du ma gis ndogu.
Nijaay
Taxawaalu. Yaay kii day taxawaalu rek, day taxawaalu.
Mais su ma taxawaaloo ñu tegal ma ko fi ba ma ñëw ma ndog.
Waaw, ñu bàyyi la sa ndogu ba nga ñëw nga da ngaa woor, eh, loolu dëgg la tamit.
Ma ñëw du ma gis dara.
Waaw. Nijaay.
Ay loolu du yoon nag meer nag. Soo ko defee man moom du ma am jàmm si gàlle bi.
Nijaay nag lu tax ngeen di def loolu?
Di kii naan woor leen woor leen te moom Loolu su yoon new.
Yow sa papa ngeex dafa soof. Yow yaay kii yaroo ko.
Gën si.
Waaw, tegal ko.
Salaamaaleykum.
Gën si.
Baay, salaamaaleykum. Dama fay baay, nu demee noonu?
Maaleykum salaam. Yow foo dëkk yow?
Waa ji.
Sa tubéy bi moom xanaa gën a ñoo ci fanaan.
Waaw mais baay, baay sama tubéy waay baay nga wax jërë baay ji.
Bi lemu bi.
Ji ma la wooyee baay, xanaa ñëwoo paa bi.
Eh, fii da nga fay gis ku fi tudd ji.
Ah mais saa waay kii ji la ngay wax baay.
Waaw, li mu doon waxatee ngi nii doom ja ndey ja buñ ko wooree nga mer sa ndey liggéeyam.
Ji.
Xam nga ne kii maa ngi ko tuddee.
Mooy loolu noonu. Fekk ma tuddee.
Waay yow.
Kii maa ngi ko tuddee Njaase Juuf, tuddee ko tur bu baax. Imam ba ko xut ba woon ci noppam bi ba tey maa ngi koy fàttale ko bu demee nag ba wuyoo ji.
Waaw rek xam nga foofu xale yi rek nijaay nag dañuy tuddalante ay tur.
Xam nga nii nii, xam nga nii kan la daloon? Kan la daloon?
Sama baay wax dëgg.
Isiyeer Ja.
Dafa soof.
Kii kooku tamit nag nijaay xam nga man damaa jàng.
Waaw dëgg barke dëmb rek ñoo ngi koy wax si jumaa ji mu dem ba yomal xiyaam gaa yi naan isiyeer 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 moom mu taxaw di xaar. beneen tur.
Waaye nijaay yow yaa fekkee ba mu demee àllaaxira.
Ay nijaay.
Nii moom gëj na ci am ci kër gi, tey moom kër gi daa am jàmm.
Waaw, jàmm daa baax ci kër, ndax lii nii rek day génneewaat beneen aspect boo xam ne nii, maanaam muy social bi ñu dund ko. Tey gis nga, boo xoolee weer koor, foo tourné da ngay romb nit ñi di joxe xéewal, munoo ràññee musulman bi, munoo ràññee chrétien bi, ñëpp, ku am ak ku amul, loolu da cee baax.
Benn la.
Waaye xam nga ne gone tey yii wooratu. Ñun bu njëkk dañ doon woor 10 fan gàttandu weer bi, wooraat 30 jours yi, wooraat yeneen 10 fan gunge weer yi.
Ah papa, loolu moom.
Sa kan na torop nag, nijaay.
Ñun de
Yow sa génération.
Ay 45 la ba si 90 jours dama ko doon woor.
Dee koy njar Nijaay, dee koy njar, dee koy njar nag, nijaay.
Woor nit sama morom benn mosuma see ñee.
Loolu kay moom yëg naa ko.
Lan la lu xew?
Ñu ngi yow xam nga ni mu mel ak mburu ak séeréer nu mu mel ak mburu. Ñu ngi ma ab la 20 dërëm. Maa ngi romb si fuur ba, ñu ngi lakk mburu. Mburu bi xam nga ni bu ma duggee yaa ma gën a xam man damaa bëgg mburu. Ñu ngi ma ñaan la 20.
Xaaral fa defar sama bët yi rek. Man wax naa la yoruma dërëm. Ah.
Ñu ngi sori, ñu ngi man ba ma ñu ngi.
Kay ñu xeex kay.